Mbokk jullit yi, mbokk Yoof, mbokk Wakaam, mbokk Ngor, mbokk Ndakaaru, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru koor wu tedd wi, di leen ci baal wàq. Su ngeen déggee kàddu gi ndëkk, ngeen xam ni mbir mu rëy mu ngi bëgg a xew. Muy lan? Muy conférence bii nga xamante ni moom la école bii nga xamante ni mooy cours privé bi nekk fi nga xamante ni moo nekk ci diggante boulangerie Madawas ak kër Peder Sarr, di école boobu nga xamante ni wax dëgg Yàlla doomu aadama bu nekk génn na fa nekk élève boo nga xamante ni élève boo nga xamante ni référence nga, élève boo nga xamante ni ku la xool rek xam ni yar nañ la, ku la xool xam ni jàngal nañ la. Ñoom njëg ñooy waaj a def seen conférence. Conférence bi di kañ? Le 1er mai incha Allah, ci tali bi nga xamante ni moo nekk ci diggante boulangerie Madawas ak fi nga xamante ni moo di kër Peder Sarr. Muy conférence boo nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñu ngi ko fas yéene, muy conférence boo nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene def, mu nekk loo nga xamante ni incha Allah bu ñu conférence di ngeen xam ni wax dëgg Yàlla ñu ngi jël xale yi di leen jàngal, ñu ngi jël xale yi di leen yar. Kon mbokk yi jullit yi, mbokk Yoof, mbokk Wakaam, mbokk Ngor ak li wër Ndakaaru yépp, ñu ngi leen di oo ci conférence boobu di nekk le 1er mai incha Allah, fii ci diggante boulangerie Madawas ak fi nga xamante ni moo di kër Peder Sarr. Waaye ba luñ cee sori, dañ leen di bàyyi ak ki nga xamante ni mooy suñu wayjur Alé Ndiaye.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf anbiya wa imamul mursalin, sayyidina wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il fati lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir haq bil haq wal haadi ila siratika al mustaqimi wa ala alihi aqa xadri miqdar azim. Mooy ifadatika minka ilayka atit nuri mutalzam sallallahu taala alihi salatan tuarifuna biha sayyidina Muhammad. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla Yàlla boole jéggal ñu, di ñaan suñu koor gi Yàlla bu ñu xiif xiifu neen, Yàlla bu ñu mar maru neen. Lépp lu ñu jàmm Yàlla néew ak bari, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla nangu ñu suñu koor, Yàlla mu nekk suñu mujj koor. Et li ñu fi dajale nag tey, ñëpp xam nañ ko. Moussa Sey mii wax na ko, muy conférence bi nga xamante ni cours privé exponentiel moom moo ko fas yéene organiser le 1er mai incha Allah fii ci Yoff. Le 1er mai nag mooy fête du travail. Ñun ay liggéeykat lañu te gis nañu fête du travail ni ko nit ñi di organiser, waaye ñun dañ ko bëgg a organiser, puisque koor la, ñu bëgg ko organiser, def ko conférence religieuse. Jël ko nag teg ko ci loxo Mambay Laay, di doomu kër gi, di doomu dëkk bi, di doomu Yoof. Conférence bi nag, ñun mënuñu di jàngale Yoof, école bi nekk Yoof, ñu dëkk Yoof, suñu élève dëkk Yoof, ñu jël conférence bi di jëli keneen feneen di ko indi. Day jël doomu Yoof jox ko conférence bi, parce que il faut donner à César ce qui appartient à César. Moo tax wutu wuñu fenn, jënge wuñu fenn, kuy wàll yaan sa kër dafa tëggul. Ñu dem seet nag Mame Mbaye Laye mii, jox ko suñu conférence bii, mu defal ñu ko incha Allah le 1er mai bu soobee Yàlla. Ñi ngi ciy woo ñëpp nag, Yoof gépp bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi ciy woo Yoof gépp, bàyyiwuñu kenn. Ñi ngi woo Cambérène, di woo képp kuy ëxlu Laayeen ak képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñi ngi la ciy woo. Seydina Limam bi muy wootee dafa ni: "Venez à moi, venez répondre à l'appel de Dieu." Ku ne nag "venez répondre à l'appel de Dieu", amul murit, amul tijaan, képp ku jullit nga wax. Kon képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay invité si conférence boobu. Et loolu moo nekkoon kaddu yi, ñu ngi koy yëgal ñëpp nag, di ko waxaat ñëpp, le 1er mai la incha Allah fii ci booru école bi. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Population de Yoff, de Ngor, de Ouakam, de Cité Apexi, de Foire Nord, Foire Sud, Ouest Foire, de Cambérène, les cours privés exponentiels vous invitent chaleureusement à la conférence qu'ils organisent le 1er mai à l'occasion de la fête du travail. Le thème de la conférence, c'est le comportement du musulman dans le cadre de l'islam. Au niveau de ce thème, l'aspect travail sera pris en compte parce que nous sommes dans le cadre de la fête du travail. Nous invitons les notables, les notabilités traditionnelles, les imams, les chefs de quartier, les chefs religieux à venir assister massivement À cette conférence qui, encore une fois, je le rappelle, est organisée par les cours privés exponentiels qui fonctionnent au niveau de Yoff depuis octobre 2018. C'est une école qui comprend un cycle préscolaire, un cycle élémentaire, un cycle moyen et secondaire. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di xalaat ne di ngeen ñëw massivement ci conférence bi ñu organisé. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di xalaat ne di ngeen ñëw massivement ci conférence bi. Jërëjëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Sama mbokku jigéen ñi, maa ngi leen di nuyu, di leen fàttali li nga xam ne moom ngeen mës a taxawee. Fàttali leen ni man mii nekk ci école bi, nekk directrice bi, maa ngi leen di woowaat bu baax a baax a baax, ndax jigéen moo yor réew. Xam ngeen ko, xam naa ko. École bii yéen a fi gën a bari, yéen a ñu fiy fekk, yéen a fiy ñëw, yéenay borom njaboot gi. Lu ngeen ànd day antu, lu ngeen àndul du antu. Kon nag maa ngi leen di soññaat bu baax nag, ngeen ñëw ci sama wet, ñu bokk taxawee jouru conférence bi ba mu baax ni mu daan baaxee. Won leen seen doom yi nga xam ne da ngeen li ñu leen a dénk, ndax wóoluñu, ndax yaakaar ñu liñ leen di jàngal ci école bi. Loolu la ñu njëkke. Suñu paree, Mame Mbaye laay defal ñu conférence, dolli ñu xel, dolli suñu taxawaay, dolli suñu ragalu Yàlla ci thème boo xam ne mi ngi tudd, ni ko monsieur Sow waxee, le comportement humain vis-à-vis de l'homme vis-à-vis de son prochain. Ndax suñu diggante yi ñu mën koo rafetal lool ba mën a ànd ànd bu rafet, ànd bu Yàlla gërëm. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp, xam naa di ngeen ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu jox conférence bi ndek koo nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn dootu ko présenté ci l'islam, kenn dootu ko présenté ci Yoff. Muy kan? Muy Mame Mbaye Laye bu bàyyi Seydi Thiaw Laye, bu Seydina Mandione, bu Seydina Limaamu Laay. Wax dëgg Yàlla Mame Mbaye ndek kenn du ko présenté, ndax ku xool jeunesse su Yoff xam ni Mame Mbaye def na ci liggéey boo nga xamante ni liggéey bu am solo la, nekk koo nga xamante ni wax dëgg Yàlla participé na ci développement Yoff, participé na ci yaru xale yi. Moom Serigne Mame Mbaye Laye mu fas yéene ñoo waxtaanal jour boobu ci conférence bi. Wax dëgg Yàlla ñun toog fi nag ak koo nga xamante ni moo di Papa Ndiaye, nekk kenn ci ñoom nga xamante ni fépp fu Mame Mbaye di dem, Papa dina nekk ca wetam jàppale ko ci liggéey bi. Kon dañ leen di bàyyi ak Serigne Pape rek, wax dëgg Yàlla mu wax ak mbooloo mi, woo leen, oo xariti Mame Mbaye yi, oo soppey Mame Mbaye yi, oo taalibe Mame Mbaye yi, oo mbokki Mame Mbaye yi, ñu ñëw jàpp ci conférence bi. Xam ne dëgg Yàlla nit ki amul lu dul mbokkam. Ku yëkkati nag conférence bu toll nii rëy lool, ñu yëkkati ko ñëpp ne fi di ay boroomi xam-xam, macha Allah, ñu tànn ci Mame Mbaye Laye jox ko conférence bi. Kon jaadu na ay mbokkam, ay soppeem, ay taalibeem ñëpp ñëw jàpp ci conférence bi, ñëw fekkee conférence bi ngir kat siggil Mame Mbaye ci thème bi nga xamante ne jox nañ ko ko mu war koo traité. Kon Pape, bismillah, nga woo mbokk yëpp.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammadu imamillahi almahdi almuxtar, sayyidi alxurbi wal ajam. Alhamdulillahi allazi xalaqa alxalq wa jaala minhum rasulan wastafa min rusuli Muhammad wa jaalahu akrama rusuli wa xayra alalamin wa jaalahu ummatan akrama al ummam, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslim. Alhamdulillahi ala kulli haalin. Alhamdulillahi allazi bi nihmatihim tatimu salihat. Nu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci rasulullahi al imaamillahi mahdi al Muxtaar, di ñaan sunu koor gi, sunu jaam Yàlla gi, Yàlla na ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo itam Yàlla na ko Yàlla ful sunu wayjur yi nga xamee ne ñoo jiitu ak fu ñu manti nekk ci aalam bi, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Waaye ñi fi desandi itam Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi. Mboolem xalifa boo xam ne mu ngi ci kaw suuf, Yàlla bàyyi la fi, téel la boppam ak njaboot gi nga jiite yëpp. Fa tabaarakallahu ahsanul xaalihin, xaasatan as seydina Baay Abdullahi Ibnu Ruhullah Isa Ibnu imam Allahi Mahdiyul Muxtaar alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Oustaz Ndiaga, ala kulli haal, jërëjëf ci kàddu yi nga xamee ne fa tabaarakallahu yëkki nga ko ci conférence bi nga xamee ne fa tabaarakallahu école bi nga xamee ne muy exponentiel bi nga xamee ne moo nekk fii ci APEX 2, fa tabaarakallahu am gis-gis Am xalaat bu rafet ci li nga xamee ne mooy 1er mai bi ñu jëm di fête du travail, ñu war si sargal fa tabaarakallahu xale yi, sargal si liggéeykat yëpp. Ngir lan? Xalaatuñ ci dara lu dul conférence, te ñeneen ñu ngi koy defee neneen. Ñu defee ko cam ci urumu Seydina Limaam alayhi salaatu wassalaam, urum bi nga xamee ne fa tabaarakallahu Yoof xajoo na ku ne. Bon, Yoof gi ñu nekk, école bi nekk fi, doomi Yoof nekk fi, doomi keneen nekk fi, fa tabaarakallahu yellu na ci. Waaye ñu tànn itam fa tabaarakallahu jëmma joo xamee ne ala kulli haal noonu rek la mën a mel, ndax ku jóge ci Seydi Thiaw mu Seydina Mandione mu Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, mënuloo mel neneen lu dul rek référence de la jeunesse, muy Chérif Mame Mbaye Lahi Ibnu Baye Seydi Thiaw. Sanga bu tedd boobu Alassane, yal na Yàlla dooleel ko, yal na Yàlla kattanal ko ba bés ba incha Allah ñu àgg si ak jàmm, dugg ci ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ala kulli haal, ñu ciy woo li jiitu mooy APEX gi nga xam ne moom la ñu nekk, muy APEX 2, di ci woo délégué de quartier yi, waaye di ci woo itam imam yi nga xamee ne ñoo fi nekk, di jàll ci biir Yoof gi nga xamee ne moo jur lépp fa tabarakallahu, di ci woo imam yi fa nekk ak délégué de quartier yi fa nekk, waaye ak itam ñi nga xamee ne ñoo yor ndombu tànk fii ci Yoof. Ala kulli haal, ñu jëkkee ko ci maire bu Yoof, di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak jëmm ju tedd jooju di doomi Baye Seydi Thiaw, di Chérif Mame Mbaye, nga xamee ne fa tabarakallahu fu nit jëm rek ànd nag ak moom ci lépp. Ndax ku xam Mame Mbaye, xam jëmmam, xam tedd ngaam, di nga xam ne jëmma jooju de fa tabarakallahu dara ñoru ko rek lu dul islaam, waaye dara ñoru ko lu dul diine. Bon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dooleel ko. Di ci woo ahlu bayti Seydina Limaamu alayhi salaam gépp itam, gi nga xamee ne ñooy ay rakkam, di ay magam, di ay waajuram, di ay baayam itam, nekk fii ci dëkk bi, nekk feneen itam di ñu déglu. Ñu ngi leen di woo ci bés bi, ñu ñëw gunge sanga bu tedd boobu di Chérif Mame Mbaye incha Allah, ba li nga xamee ne fa tabarakallahu moom la ñu jël muy mission boo xamee ne tegu na ci kawam, Yàlla may ko mu àggali ko ak jàmm ci barke Sidna Imaamillahi Mahdil Muntazar. Ñu ngi ñaan sunu koor gi ñu koor, Yàlla na Yàlla nangul ñu ko, waaye Yàlla na Yàlla nangul ñu sunu jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy def zahiran wa batinan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Bismillahi rahmaani rahim. Barke Sëñ Touba, barke Baye Niass, barke Limaamu Laay. Mbokk yi, xanaa jël kàddu di gërëm waa Yoff balaa ñuy wax dara, parce que mosuma xam fa Yoff féete, waaye bi ma fi duggee, wolof bi nag taxu koo kii, mais bi ma duggee Yoff en tant que ñoomin ka, dafa mel ni maa ngi sama kër. Coutume bi ma fi gis, culture bi ma fi gis, dafa tax ba ma gën a ñeme li may def. Li ñuy def mooy lan? Comme équipe lañ, te li ñuy liggéey doomu Yoff moo tax ñu jóg ak doomu Sénégal. Ngërëm bi ñu nar a gërëm mooy waroon nañ ko teel a def, waxoon naa ko keroog, mooy bi ñu ne cëpp fii waroon nañ dugg fépp, mais Yàlla dogal na conférence bi tax na ba dem nañ ci kilifa yi, dégg nañ seen wax, dénk nañ seen suñu bopp. Cours exponentiel, cours privé exponentiel, tur wi dafa tubaabe, mais nekkul dara lu dul niñ ko mun a firndee moo ne alors loo xam ne dafa jóge rek ne tey xawee ku dem ci kaw, ci mathématique la. Loolu mooy na lan mooy réussite, moom la firnde. Balaa ñuy wax dara nag, dañu war a gërëm imam Makhtar. Dema woon parce que dama amoon kii, mais équipe bi demoon nañ ba vraiment kontaan nañ ci li ñu accueillir. Ñu ngi gërëm aussi voisinage bi, parce que dëkkandoo moom alors su la yaatalee rek nga ñeme.
Thème bi relation humaine la, te ku ne relation humaine nekk nee na dëkkandoo. Relation humaine, ñun école bi ci la ñuy tàggat xale yi. L'islam bi ñëw, bi ñu ñëwee dañu seet ne xale yi amoon nañ problème, surtout ñuy def arabe, ñi war a dem après CM2 dem fële Point E, ñu ne nañ fu ubbi classe boo xam ne dañ leen di dimbale. Relation humaine boobu, comportement da si bokk, te ki la jox doomam da nga ko war a yar. Ñun fii ay baay lañ, ay yaay lañ. Alors rax si dolli nag ñu nekk ci l'islam. L'islam bi moo ne l'islam en grand truc comme religion. Ku ne religion ne liggéey. Conférence bi liggéey la ak l'islam, parce que ki nga xam ne day jaamu Yàlla, ki nga xam ne day jaamu Yàlla, liggéey moom kenn du ko, ñoom ñaar ñee ànd. Suñu collègue bi Ale, monsieur Ndiaye, wax na ko li mu wax, munuñ ci tegg benn baat lu dul ne ñun fii, man bi ma ñëwee en tant que formateur, gis naa ne enseignants yi exponentiel vraiment ñu ngi def seen liggéey. Looloo waral pour conférence bi, collègues yi nga xam ne ñooy diriger école yi nekk Yoff, ñu ngi leen di invité ci 1er mai boobu. Délégué de quartier yi aussi ñu ngi leen di invité. Di remercier encore une fois de plus monsieur le maire, parce que dem nañ foofu, wax ja rafet na. Pedre Sarr aussi bu Fray saltige bi, Mamadou Mbeng aussi dem nañ foofu. Abdou Naar Mbeng aussi dem nañ fa, mooy adjoint maire ba. En tout cas ubbil nañ leen, kontaan nañ ci ni ñu ñëwee foofu premier contact, parce que yaakaar naa ne alors là ni dynamique bi ñu jël fii Yoff, dañu bëgg nag dynamique bi nga xam ne école bi am na ko, ah ñu continuer ko. Mais xale yi dem leen di wax toujours ne man balaa may gën a kontaan, comme exponentiel lañ wax, concours général am, ñu ne école exponentielle am na ca. Waaw, loolu mooy objectif bi. CM2 bi nga xam ne moom lañ am benn, alors toujours 100%. Waaw, waaye concours général moom il faut ñu am ci ay candidats, incha Allah. Voilà, pour gàttal, waxu séeréer la. Nuno o fogole Yoff, ngen kam Yoff, ndef meen ni fu waa Yoff fu Cambérène fa Ouakam, ino i ngara ngar meeke pour ndimbale xa ɓiy Yoff, i ngara ngar pour njangin. I commencer a koy calel ka andoona yee i mbuga te continuer. Calel ke xa ref ten refe meeke i ndefna njangna xa ɓiy Yoff, i mbuga de tekki. Ke waralna kene koy te ref fête fe andoona yee fête du travail a ne'e, a ref 1er mai, ten i organiser a. I mbuga nu ngar ɗeet ne i mbi'ta, ne i njalta pour o feet ku xa andoona yee Yoff oxey fi'an calel a organiser an, i mbaago ndamta nuun teen, nu mbaago ndamta in teen aussi. Jërëjëf.
Ah, mbokk yi, mu ngi noonu. Loolu moo nekkoon woote bi, muy lan? Conférence bi nga xamante ni cours privé exponentiel ñoo koy def, muy la kañ? Le 1er mai, incha Allah, ci fii nga xamante ni mooy tali bi nga xamante ni moo nekk ci diggante boulangerie Madawas ak fi nga xamante ni moo di kër Pedar Sarr.
Conférence bi nag à partir de 9 heures la ñu bëgg ñëpp teew, ndax xale yi nga xamante ni ñu ngi fi di jàng alxuraan, bëgg nañ ñu wane li nga xamante ni ñu ngi leen koy jàngal. Ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla sori nañ ci lool, wax dëgg Yàlla ñu wan leen ko ba ngeen xam ne école bi ñu ngi yar xale yi, ñu ngi leen di jàngal. Kon à partir de 9 heures bëgg nañ muy mise en place bi, ñëpp ñëw teew toog, ñu mën a tàmbali tari boobu. Bu ñu demee ba ca kanam dëkk ci la conférencier bu mag boobu di ñëw, di Mame Mbaye Laye bu Baye Seydi Thiaw, bu Seydina Mandione, bu Seydina Limaamu. Kon mbokk yi, na ci ñëpp teew, bàyyiwuñu kenn. Monsieur le maire ministre Abdoulaye Diouf Sarr, waa école bi ñu ngi lay oo. Son adjoint Abdounar Mbeng ak ñi séq mairie bi yëpp ñu ngi leen di oo ci conférence boobu. Fray Yoof ñu ngi leen di oo, ndey ji réew magu Yoof, bàyyiwuñu kenn, saltige Mamadou Mbeng, ñëpp ñu ngi leen di oo ngeen ñëw jàppale leen ci seen conférence boobu nga xam te ne ñu ngi koy def le 1er mai incha Allah, di tombeek samedi jii di ñëw bu dellusee, ni ma leen ko waxee, ci tali bi nekk diggante boulangerie Madawas ak fi xam te ne moo di kër Pedar Sarr. Ñu ngi oo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, moo xam murit la, moo xam Xaadir la, moo xam tiijaan la, moo xam laayen la, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi leen di oo ci conférence boobu ngeen ñëw jàppale leen. La ñuy waxtaanee nag jar na képp koo nga xamante ni amoon nga yitte nga bàyyi sa yitte ñëw toog. Nan ngay jagale sa digganteeg sa morom, nan ngay jagale sa diggante ki nga war a yar, nan ngay jagale sa diggante ak ñi nga xamante ni mooy sa dëkkandoo, ñu fas yéene ko waxtaane. Loolu jar na bàyyi yitte boo amoon ñëw toog 2 heures de temps wala 3 heures de temps yi ngay toog, xam na ngay jagale sa diggante ak nit ñi. Jar na nga bàyyi lépp loo doon def nga ñëw toog déglu conférencier bi, mu yeddaal la sa digganteeg sa borom, yeddaal la sa digganteeg say morom, yeddaal la sa diggante ak sa bopp ak sa njaboot. Kon jar na bàyyi yitte yëpp ñëw fekke ci conférence boobu nga xamante ni ñu ngi koy amal le 1er mai, ni ma leen ko waxee saa su ne, ci diggante boulangerie Madawas ak fi xamante ni mooy kër Pedar Sarr. Ñu ngi ci oo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.